Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Mbokk internet du Sans Limite, si ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci récap du jour. Baadoola nga, mën nga fent, réew nga, du samay kàddu. Babacar Fall, journaliste fële ci Futurs Médias, moo ko daal di wax Barthélémy Dias. Nee na ko 37 émission nga fi def daanaka ci at bi, waaye da ngay ñëw te doo ànd ak sa sago, ñu bàyyi la ci ni ngay def, da nga ko war a arrêté, ce terrorisme intellectuel bi ngay def. Maanaam ci wax kàddoom, dafa bëgg a wax ni Barthélémy Dias dafay jaxase askan bi ak Futurs Médias. Xam ngeen ni nag Barthélémy Dias dafa defoon émission fële ca Faram Facce ci Papa Ngagne Ndiaye, yooyu yàbbi jëm ci taxawaay Youssou Ndour ak Futurs Médias. Waaye ki nga xamante ni nag mooy Babacar Fall, daanaka ba mu defee vidéo ba dafa dugg ci internet ba rek, commentaire yi di taxarnaase, ku ne di ko yàq lu mel ni xamee, ba ci auditeurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci RFM di woote. Am na sax ay benn ki ñaar ñu woote ñoo xamante ni daal dinañuy ñaawlu wax yooyu. Waaye jàpp leen rek ni Babacar Fall nee na ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias, baadoola nga, mën nga fen, réew nga, 37 émission nga fa def, léeg-léeg nga ñëw doo ànd ak sa sago. Wax boobu nag ñi ngi koy jàngatee, wala sax ñu bari dañuy gis ni maanaam dafa bëgg a wax ni Barthélémy Dias saa yu ñëw foofu du lucide, maanaam dafay taxalikoo ak sagoom. Ndax Barthélémy Dias da koy tontom déet di lu ñuy toppandi sama doom bi Ousmane Sonko laa ko tuddee, Ndella Madior Diouf ak ay liiram yu mu rangale. Moom nee na ginnaaw bu mu tuddee président Macky Sall Ousmane Sonko, ñu bare bare nag ci biir commentaire na nga koy jàppee dóor ak liir yi nga xamante ni ay liir yi tooy xepp lañ, yoo xamante ni daanaka ay une semaine la ñu am, seen i yaay jël leen jox ko ki nga xamante ni mooy Ndella Madior, mu leen di nàmpal ak biberon, di leen fësal ci internet bi. Est-ce que loolu lu baax la wala déet? En tout cas ñu baree bari ñi ci waroo gis-gis, jàpp ni ñii jàpp ni lu baax la, ñi jàpp ni du lu baax, ndax ay xale yi dañ leen war a protéger. Bu la neexee nga tuddee ku la neex, waaye nag dafa mel ne liir yi da koy def ngir di ci dóor. Xaalisu musique moo looy yóbbu Makka, du samay kàddu, Mbaye Kouthia moo ko wax ki nga xamante ni mooy Soxna Aida. Soxna Aida daanaka mer na sax sa interview ba, ndax nee na ko nag Wally jàppal ni musique lay def, ma ngay def yeneen yu dul musique, ndax sax moom moo ma wane lekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal dina yee yàbbi ci li nga xamante ni moom mooy Matar Ba wàcceem bi, ndax bu yàggul dara junjoon na lu mel noonu. Waaye Soxna Aida daal d'accordul ak benn yoon la ko Mbaye Kouthia wax ni ko xaalisu musique lañu la yóbbee Màkka. Bu ñu fa jugee dañuy dem ci leneen. Ami Collé nekk actrice, moom yéen a yàbbi ci divorce bi nga xamante ni yàggul dara, daanaka ñetteelu divorce sam la, mu jur coow, mu ci yéey yàbbi. Nee na li ko jaaxal mooy divorce yi bari, waaye li ko jaaxal mooy ndax xemmem la wala déet. Waaye moom digg ne ni du yàggul, bu yàgg du yàgg dara dina am beneen borom kër. Waaye nag moom nee na amul benn compte bu muy rendre benn sénégalais, ndax moom jàpp na ni moom li ko war da koy def. Moom l'essentiel que na ay doomam comprendre, famille comprendre, xam ni tamit li muy def amul lenn lu ci wuro woroog dëgg, ndax sëyam moom la concerné, concerné wul kenn. Pape Mbaye tuumaal nag nga xamante ni moom mooy Adamo, nee na ko sa far moom doon doxaan, ba indi sax ay vidéo wala sax capture photo boo xamante ni ci ni ñu ko gisee. Waaye nag loolu nag xam naa nag ñi seen xam-xam màcc ci wàllu image yooyu ñoo koy leeral. Benn waay bu mu capturé ak benn ñaari waay, kenn ki toog jàkkaarloo ak moom, kenn ki tëdd. Mu nee na ka tëdd koo koy Adamo, faram la, Italie la nekk, moo wonoon woo téléphone naan ko dama laa bëgg. Bi mu koy woo nag naan ko dama laa bëgg, ki nga xamante ni mooy Pape Mbaye ne ko yow am nga fidde, yow kan moo la wax man damay génn góor? Waa ji ni ko nag yow amul benn problème, mën naa la gérer. Pape Mbaye ne ko lu tax nga ni mën naa la gérer? Mun ko parce que ku la gën a garaaw laa gérer. Mu ne ko kokkal la? Mu ne ko Adamo. Pape Mbaye capture vidéo sànni ko ci internet ba, nee na Adamo moo tëdd noonu, ndax Adamo dina ci yëy yàbbi di li ñuy toppandi. En tout cas tuumaal na ko ni ko faru Adamo moo ma doon doxaan. Maanaam ci gàttal dafa boo wax ni Adamo mii taxaw ni day xeex borom ñaari tur yi, moom borom ñaari tur la. Bu ñu fa jugee dañuy dem ci leneen. Néew bi di rappeur bi nga xamante ni sénégalais yi xamoon nañ ko bu baax a baax. Et d'ailleurs saa yu doon dem di yéeg concert, daf doon faral di yóbbaale keesi néew bi, percal ba la doon yéegaale ca concert ba.
Pour ñi ko xamul, néew bi nag delluwaat sina, waaye delluwaat bi nag dafa yéeme te Sénégal yu bari apprécier interview bi nga xamante ni daal dina koy def 2STV, def ay maanaam ay jàngale ak ay digle, waar xale yi, indiwaat xale yi ci àddina. Sax buñ ci jukkee yenn ci kàddu yi mu wax, nee na ku Yàlla ubbil xéewal say ku yaay, ku sa yaay wala sax ku Yàlla ubbil xéewal, ñu naan la sa ndey ko liggéey, naa fekk yu jóge fële naa la sa ndey ko liggéey, même bu dee sax yow da nga koo maanaam da nga koo wuruc, teewul ñu baree bari dañ la siy topp. Mu mel ne dafay wax ni hypocrisie bi nga xamante ne am na ci société sénégalaise bi. Wax na également ci ay doomam, nee na doomam yi dañ naan yeew war a ndékki, mu ne leen carrément waa mais jàmbaar fi dara nekk fi, doom yi jóg dem gérer ko. Nee na ci loolu la bëggoon, bu ñu màggee ñu doon ay góor Yàlla dëgg, bu ñu màggee ñu doon ay nit yu xam àddina. Looloo tax mu doon def exprès bu ñu yeewoo suba war a ndékki, mu bàyyi leen ci biir, xale ya ci boppam dem fande, waaye dañu koy gérer. Ak yeneen di wax yi nga xamante ni daal dina koy wax ci dëkk bi ni muy doxee, comportement ni yenn ci Sénégalais yi yu baree bari di ko ci TikTok. Ba léegi wala sax dañuy dem ci wàllu politique, ndax ñi nga xamante ni mooy 27 membres bureau ñi nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale, wàllu commission ba yeeg ak ña si topp, ñu njortal ñoom rek ñooy am oto. Déedéet, ñi nga xamante ni mooy député yu bees yi, député Assemblée nationale, képp ku dem foofu oto baa ngi lay xaar, boo génnee da ngay taal sa oto daal di dem ñibbi sa kër. Mu mel ne nag yeneen i oto la ñuy jëndaat pour yeneen i député wala député yu bees yi, ndax du yàqum xaalis, ndax oto yi la ya fi nekkoon dafa màgget am déet, ndax dañu ko wurc di lu ñuy toppandi. Bu ñu fa jógee dañuy jàll ci leneen. Diwaanu Mbuur, lu doy waar moo fa am. Soxna si sant Fay la ñu tuumaal adultère, da doon amal relation ak doomam bi nga xamante ni dañu ko adopté, da ko adopté si biir kër gi. Daanaka nag relation moo teg na at ak lu teg. Xale bi nag ñoom ñaar 2021 la ñu gisante woon. Xale bi ab mool la, mu héberge ko si biir këram. Ginnaaw gi la doon génn ak moom ci suuf ba mbir ma jur coow, teere ji tribunal. Abdou Karim Sall mi nga xamante ni dañu ko wàccee, def na lu kenn deful ci ministre yi nga xamante ni ñoon def passation de service, maanaam jébbale lenge yi. Moom nag kaamil ba la ubbi di tari salaatul fatiha ak ay aaye alxuraan la doon tari, ubbi kaamil ba joyloo ñu nekkoon ca saal ba, ñu bari seen yaram daw. Moom nag jamono ji may wax ak yéen dañu koy yóbbu fële nga xamante ni mooy ministère de l'environnement, mu nekk collaborateur am. Moom nag comme ni ma ko waxee ba mu naaw bu muy taree saare nag, ñu baree bari dañ cee bëgg, ñi seen yaram daaw ci, waaye di fa nekk loo xamante ni kenn musu ko gis, wala sax bu amee tamit bariwul. Passation de service bu ñuy ubbi kaamil di tari, di ñenn ñi tamit daal di koy rafetlu. Dañu koy daanele ak tàggat yaram. Sadio Mané di takkine ñaari xaritam yi, kenn ki di Idrissa Gana Gueye. Nee na Idrissa Gana Gueye dafa sew, dafa tuuti. Nee na Cheikhou Kouyaté ñaari jabar la am. Sadio Mané tamit ba léegi ci kaf yi mu doon kaf, nee na maillot yi dafa rafet, maillot équipe nationale yi nga xamante ni Sénégalais yu bari rafetlu wuñ ko, ndax dafay mel ni sax mooy Burkina Faso bu ñu ko solee verte sur verte, daanaka dañoo jël waxu Mame Diarra Fam, mooy bleu sur bleu, verte sur verte. Bu ñu ko jëlee yóbbu ko Qatar, bu ñu ko solee bàyyi du ñu ndiyoog gazon ya ca biir terrain ba. Waaye Sadio Mané moom nee na mooy rafet na, naam daa bëggul kenn mer, waaye nag teg bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax rek, mooy rafetul benn yoon, kenn xamul lu muy ndróol. Wéy leen daa wane seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc ci réew mi.
Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul.